Ndeke boobu xamul ne Najaasi Muhammad rek la gëm, moom rek la bëgg, moom rek lay noyyee. Te itam bokk na ci taalibeem yi gën a màgg, donte sax moom moo di buuru Éthiopie. Moo tax bi mu waxee wax boobu ba daaneel, buur bi dafa daal di mer, moom Najaasi yi, daal di yëkkati loxoom ci saasi rek, daal di karaate bakkan ba, dóor ko ci bakkan bi dóorin boo xamante ni bakkan bi dafa commencé bori ca saasa. Moom Amr ibn al-As nee na bi mu dóoree sama bakkan boobu, nee na li ma yëg ci mettit jéggi na dayoo, ba ma foog ne sax dafa damm sama bakkan bi. Nee na deret ji di sotteeku. Nee na foofu nag maa ngi rus, maa ngi torox. Yàlla ma dimbali sax ba ña ma yónni woon ànduma ak ñoom, man dong la ma wéetoo sama gàcce, waaye bu doon ci biir mbooloo danaa gën a rus. Mu ne su ma mënoon a xar suuf si ci jamono boobu, danaa xar suuf si dugg fa, dugg ca ngir kersa gu ma am. Man maa ngi foog ne buur bi man la gën a bëgg Muhammad, ndeke moom Muhammad lay nooyee. Nee na foofu nag ma ne ko: ayyuhal malik, law danantu annaka takrahu ma qult ma sa'altuk. Ma ne ko: yow buur bi, yow buur bu baax bi, su ma xamoon ne li ma lay wax daf lay naqari de, duma la ko wax ba mukk. Nee na buur bi daal di am kersa ci saa si, ndax nitu diine la. Am na kersa ci wax bi ak melokaan bi ma mel, ni ma deret ji sange. Mu ne ma: yaa Amr, tasaluni an uctiyaka rasula man yatihi naamusu al akbar alladi kaana yati Muusa walladi kaana yati Isa bna Maryam li taqtulahu. Mu ne ma: yow Amr, ndax danga may laaj jëmm joo xam ne mbóot mu mag ma daan ma dikkaloon Muusa, dikkaloon Isa bnu Maryam, ndax danga may laaj jëmm jooju pour ma jox la ko nga rey ko? Nee na moom Amr ibnul Aas nee na nag Yàlla ci saa si la soppi sama xol, ma commencé am xemmemteef ci lislaam, ndax buur bii mu ma ëppi maqaama, gën maa dégg diine. Kon su bëggee yonent bi, bëgg diine lislaam ba wax ci kàddu gu rëy gi, kon diine jooju diine ju rëy la. Ma daal di wax ci sama xel ne: waaw, arafa hada al xaq al arabu wal ajam? Ndax waaw, dëgg gi yonent bi di woote, arab yi ak ajam yi sax xam nañu ko, man ma réere ko, man Amr. Nee na foofu nag laa wax buur bi ne ko: waaw, atashhadu ayyuhal malik bi dalik? Waaw yow buur, ndax yow seede nga nangul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni? Nee na buur bi ne ko: naam, ashhadu inda Allah ya Umar. Mu ne ko: lii maa ngi koy seede ci kanamu Yàlla. Kon nag dama bëgg nga topp ma ci li ma lay conseillé, nga sol sa dàll dem jébbalu ci jëmm ju tedd jooju, ndax Yàlla ko yónni te lu wér la yor. Giñ naa ci Yàlla ne mu ngi ci dëgg. Giñ naa ci Yàlla ne ñi ko noonu ñëpp dana leen teg tànk, na Muusa ibnu Imraan tege woon Firawna tànk ak soldaaram ya. Nee na mu tàllal ma loxo ne ma: ndax doo jaayanteeg man ci lislaam? Ma ne ko: aha kay. Nee na ma tàllal ko sama loxo, daal di jaayanteeg moom ci lislaam. Nee na mu daal di woo benn bëkk néegam, kenn ci dag yi, ne ko: indil ma benn satala. Nee na mu indi satala gi, moom buur bi moo ma fompal deret ji ci sama kanam. Nee na daal di may jox yeneen yére, ndax sama yére yépp deret ja sang na ko. Nee na jox ma yére yu rafet, ma sañsewaat ba jekk. Nee na bi ma génnee nag, nee na yéeféer yi ma àndaloon jóge Makka ñu ngi may gàttandiku naan ma: ndax buur bi nangu na li nga ko doon laaj? Ndax dana la jox Amru bnu Umayya at-Tamri? Nee na ma ne leen daf ma war a recevoiraat pour ñu waxtaan ci. Nee na booba gëm naa kat ci loxo Najaasi yi, jaayante nag moom ci ne dana dugg ci lislaam, waaye nag nëbb naa ko ñooñu ma àndaloon. Nee na ci laa génn rek daal di jël benn gaal. Nee na ba ma wàccee ca ndox ma nag, nee na ci laa jënd benn gëléem, ndax booba maa ngi woon ak xaalis. Nee na ci laa tegu ca yoon wa nag wuti Madinatul Munawwara.
Nee na ci laa daje nag ak Xaalid ibnul Walid, mu ànd ak Usmaan ibnu Abi Talha. Kon ñett ngoog ñoo xamante ni ñoo daje pour war a dem tuubi ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amr ibnul Aas mu nga jóge Éthiopie ca Najashi. Xaalid ibnul Walid mu nga jóge Makka ànd ak Usmaan ibnu Abi Talha. Ñu ngi daje nag ci yoon wi war a jëm nag Madinatul Munawwara. Nee na moom Xaalid ibnul Walid nee na fastaxabna jamian xatta daxalna al madina. Nee na ñu ànd nag ñun ñëpp ba dugg Madinatul Munawwara. Nee na ñu yësal suñu gëléem nag. Nee na ma daal di sañsewaat nag sañse bu jekk, man Xaalid ibnul Walid. Nee na ma daal di ñëw ci Abu Bakrin Siddiq, ne ko man daal dama gént gént gu rëy, ndax dama géntoon nekk ci réew mu xat te bekkoor. Ma gént nag génn ci réew moomu dugg ci réew mu yaatu te naat. Mu ne ko moo di xaal bi nga nekkee, génn nga ci réewum kufru te moo di Makkatal Mukarrama, yaa ngi jëm ci réewum gëm Yàlla te moo di Madinatul Munawwara, fas yéene sukk ci kanamu yonent bi pour tuub. Loolu rek moo di sa gént gi. Nee na foofu nag laa wéy jëm si ci yonent bi, ci laa dajeek nag sama mbokk moomu di Walid ibnul Walid, moomu bindoon lettre bi. Nee na fekk mu ma wut si, ndax yonent bi yëg na ne ñëw nanu. Mu ne ma asri yantadirukum rasul sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ma gaaw gaawal yow Xaalid, ndax sang ba mu ngi leen di xaar. Nee na ñu daal di waaxu nag waaxu bu dëgër. Nee na bi ma ñëwee ba ne tëll agsi, nee na la ma njëkk a seen moo di ay bëñam. Nee na mu muuñ daal di may gàttandu. Nee na bi ma ñëwee ba ci nee na kanamam, ma daal di sukk nag ak sama ñaari bëti oom toog. Nee na jëmm ju rafet, jëmm ju am jàmm, jëmm ju yiw te baax, jëmmi teraangay kese. Nee na ma daal di koy nuyu nag, fa sallamtu alayhi bin nubuwa. Nee na ma ne ko assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya nabiyallah. Nee na mu daal di may delloo nuyoo ci kanam gu belli. Ma ne ko maa ngi seede ne Yàlla lu yónni, te maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te maa ngi seede itam ne ndawam nga, Yàlla la yónni. Nee na mu ne ma jege sil, ma jege si. Mu daal di sant Yàlla ne alhamdulillahi alladi hadaaka lil islam. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo la jubal teg la ci lislaam. Mu ne ndax qad kuntu ara laka aqla. Mu ne ko dama gis nga di borom xel te sa xel rafet, te itam ma doon mébét sa xel mi yóbbu la ci yiw, bañ laa yóbbu ci ay. Nee na ma ne ko yow yonent Yàlla bi, man de gis naa ne toggoo naa ay ñaawteef ci barab yi nga xam ne daje naa fa ak yow xeex contre la. Maa ngi ñaan Yàlla nag pour nga jéggalul ma sa borom, Yàlla jéggal ma samay bakkaar. Yonent bi ne ko al islaamu yajubbu ma kaana qabla. Lislaam dafay màbb bakkaar yi ko jiitu. Soo dee ab yéeféer, dugguloo ci diine, lu say bàkkaar bari bari, soo tuubee rek Yàlla jéggal na la say bàkkaar, donte naan nga sàngara lu bari, donte njaaloo nga lu bari, donte rey nga nit ñu bari, boo xasee tuub rek jeex na. Mu ne ko itam wa innal hijrata tajubbu ma kaana qablaha. Bu ne ko itam gàddaay nee na day màbb lépp loo xam ne jiitu woon na ci ay bakkaar. Wante mu insisté rek ne ko yow sang bi, li ma bëgg moo di nga ñaanal ma rek Yàlla jéggal ma samay bàkkaar. Yonent bi daal di tàllal loxoom jëme ko ci kaw asamaan, daal di wax ni allahuma agfir Xaalid ibn al Walid kullama awdaa fihi min saddin an illahi wa rasulih. Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga jéggal Xaalid ibn al Walid ci lépp loo xamante ni rek defoon na ko ci gàllankoor diine Yàlla ji ak diine yonentam bi di diine lislaam. Mbokk yi, lii moo di li nga xamante ni moom la Waaqidi di historien bu mag moom la nettali ci lislaamu Xaalid ibnul Walid. Mu mel ni kon Xaalid ibnul Walid lislaamam ak lislaamu Amr ibnul Aas ak Usmaan ibnu Abi Talha benn la, ñoo bokkandoo tuub benn bis ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi,
Tabarakallahu, mbokk yi, ci waxtaan wi ñu génn, ñu ngi doon waxtaanee lislaamu saxaabi bu mag bu ñuy wax Xaalid ibnul Walid, Ak saxaabi bu mag bu ñuy wax Amr ibn al-As, ak saxaabi bu mag bu ñuy wax Usmaan ibnu Abi Talha. Mu mel ni ñoo bokkandoo tuub, sukk ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn bis. Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu, waxoon nañ leen fi mu jaar yépp, wante nag bokk na ci ñi mujje dugg ci lislaam. Moo tax doo ko tëkkaleek Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Donte Xaalid jàmbaar la, wane na ak njàmbaar ci lislaam ba yonent bi tuddee ko sayfullahi almaslul. Lu tax duñu ko mën a yemale ak Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu? Ndax Seydina Umar, fi lislaam ñàkkee doole la tuube. Boobu lislaam, jullit ñi àggaguñu ci 50 nit. Fii jafe-jafe amee ci jullit ñi ba sañu ñoo yëkkati baatu laa ilaha illallah ci kaw, xanaa kay dañu koy wax di nëbbu, di julli di nëbbu, ci la Umar ibnul Xataab tuube, ci la dugg ci lislaam. Tuub na ci waxtu wu xat, waxtu wu difficile, mu wone ak njàmbaar, ndax mu ngi fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi jotoon a tuub ci Daarul Arqam, ñu fa doon nëbbu di doxal seen diine. Seydina Omar moo ne yonent bi: "Xanaa li ngeen woote du dëgg?" Yonent bi ne ko: "Ahankay." Mu ne ko nag nañ ko biral ba ñëpp dégg ko. Kon Seydina Omar ëppale na ko ngëneel boobu, dellu ëppale ko itam xare yi mu fekkee, te xare bi ci gën a rëy di xare Badar. Ñu fekkee woon Badar am ngëneel yu rëy, ak yeneen xare yi ñëw ca gannaaw, Uhud ak Xandaq ak ya ca topp. Te itam tuubu Xaalid ibnul Walid ci njëlbeen, ba ñu ko settantalee xool ko, dafa xaw a niru ne am na intérêt bu ko dugal ci diine, ndax mu nga njëkk a xalaat ne dafa war a dem Éthiopie nekk ab nasaraan, wala mu dem ca Rome ya, wala mu toog Makka ci xërëm gi. Ba mu seetee ñetti yëpp, gis na ne intérêt mu ngi ci lislaam. Ci la nag waaxoo dem Madinatul Munawwara tuub. Ñu ne fenn rek lañ mën a basé wu ci ne Xaalid ak tuubam Yàlla tax, moo di ci sulxul Xudaybiya bi mu ne dafay bàyyi jullit ñi buñ dee julli mu song leen dal ci seen kaw. Far Yàlla wàccee julli googu ñuy tuddee salaatul xawf. Foofu de waxtaan na xelam, am lu ko roof. Wax ne keroog la am tuuti ci ubbeeku ci wàllu ngëm, mu daldi wax ne kii di Muhammad de am na lu koy wattu. Loolu di wattu Seyduna Muhammad nag, moom la topp, di ko topp, di ko topp, ànd ak conseil yi koy dikkal, tabarakallahu, di ko topp ba mujj rek mu daal di gëm ne daal Yàlla jooju aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu woowu mu naroon a tëral pexe song ko ci waxtu julli, Yàlla jooju moo di Yàlla. Am nañu ne li Wéral tuubam loolu la. Am na ñu ne daal tuubu Xaalid ibnul Walid dafa dem ba gis ni Makka amatuñu doole ci kaw yonent bi, te yonent bi nag dooleem mu ngi commencé nag di matale àdduna bi. Kon li fi sës mooy daw dugg ca. Waaw, li fi sës moo di daw dugg ca. Mu daal di tabarakallahu daw dugg ca. Danga koy gis ku nekk ci sa parti, même ci politiciens yi, ku nekk ci sa parti, nekk ci sa parti ba gis ne sa parti amatul doole, nga ne naa daw dem ca tabarakallahu parti ba leen ndax moo ëpp doole. Waaw, soo gëmul parti ba itam xam ne jamono tëdde noonu. Waaw, nga dox doxinu jamono. Foofu la am nañu ne foofu la Xaalid ibnul Walid toll woon. Waaye teewul itam bi mu ñëwee ci lislaam, gis na ci lislaam bunt bu ko ubbil ba mu xam Yàlla, bokk ci ñi ko gëm-gëm gu wér, ba mu mujj itam am place bu yaatu ci lislaam, bokk ci ñu am martaba yu yaatu te kawe. Yonent bi nangul leen ko, Yàlla nangul leen ko. Kon ndeke Xaalid ibnul Walid fiir googu tabarakallahu ñu ko fiir ba mu dugg ci lislaam, fiir googu moo ko may chance mu mujj am nag ngëm gu wér. Kon ngëmam kenn du ko tëkkale ak ngëmu Umar ibnul Faruq. Xaalid ibnul Walid kenn du ko tëkkale ak Hamzatu ibnu Abdul Muttalib mi nga xam ne moom moo di gaynde Yàlla gi, moom mi nga xam ne bi muy dugg ci lislaam défendre doomu mbokkam moo taxoon mu dugg ci lislaam, ndax gis na ne yonent bi ku sérieux la, ku jub la, ku baax la, ku rafet jikko la. Woote diine rekk a tax nit ñu noonu ko. Mu gis ne ko Abu Jahlin di sonnale. Loolu moo taxoon Hamzatu bnu Abdul Muttalib dugg ci lislaam ba mujj di jàmbaaru jihaad, wante nekkul woon jàmbaaru xeex. Xam nga am na ñoo xam ne jàmbaaru xare lanu. Jàmbaaru xare bokkul ak jàmbaaru jihaad. Hamzatu bnu Abdul Muttalib moom jàmbaaru jihaad la woon. Kenn du ko tëkkale itam ak Bilaal ibnu Rabaax, kenn du ko tëkkale ak Ammaar ibnu Yaasir. Ñooñu nga xamante ni mësuñu xam ay pexe, mësuñu xam lan moo di xeex, lu dul ne rek gëm nañu Yàlla, Yàlla santaane ak jihaad, ñu jihaad te jëm Yàlla rek tax, feeñal ci ak njàmbaar bu leen lislaam seedeel ba suñu jamonoy tey jile. Ñooñu ëpp nañu ngëneel Xaalid ibnul Walid, ndax dañoo tuub ci xat-xat. Gis ngeen Bilaal na mu tuubee, dóor nanu ko, watat nanu ko, doyadal nanu ko, humilier nanu ko, wante taxul rekk mu sax ci ngëmam. Kon ñooñu ñoo di ña tuub ca njëlbeen, ànd ak yonent bi ca coono ba, jihaad dem, gàddaay dem Éthiopie, jóge fa gàddaay ànd ak moom dem Madinatul Munawwara, ànd ak moom xare, xare yu difficile te metti, te booba jullit ñi seeni ngànnaay bariwul, seen mbooloo bariwul. Waaye jamono bi Xaalid di tuub boobu fekk na jullit ñi am nañu mbooloo mu bari. Kon nag duñu wàññi darajaam, waaye daal boroom xam-xam yi loolu la ñu tabarakallahu gis ci tuub ga, donte sax tuub ga mujj na ubbil ko bunt bu yaatu ci ngëm. Ñu ne loolu taxoon Umar ibn al-Xataab radiallahu anhu ci xilaafaam amul woon ak kóolute gu mat ci Xaalid ibnul Walid. Loolu tax am na xare bu nga xamante ni sax dafa fekkoon Aboubacar fal ko ci mu nekk général ba. Bi mu ñëwee moom Umar ibnul Xataab daf ko folli, ndax ak tuubu Xaalid ibnul Walid nekkul woon lu mu gëm à 100%. Li tax nag Seydina Omar def ko moo di faaruqul umma, moo di jëmm ji nga xam ne moom la Yàlla defal mu mën a tàqale dëgg ak neen. Ñu ne gis-gis boobu la amoon, ndax daal dafa foog ne daal duhaat yi nga xamante ni ay njuumay xare lanu, Nekkoon ay yéefir yu sotti, nekk Màkkatal Mukarrama, xarek yonent bi ca Badar ak Uhud ak Xandaq, te yooyu yépp Xaalid fekke na ko. Ñooñu bi lislaam demee ba am doole, ñu dugg classe ko Amru ibnul As gi, seen tuub daal des na, ndax tuubug ñàkk pexe la. Gannaaw si gi nag la am lu ko wér péng ci ne Xaalid ibnul Walid jullit piir la, tuub gu wér la tuub. Kon tabarakallahu mbokk yi, loolu moo doon li nu jële ci histoire Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu. Xare bi ñu bëgg a nettali moom moo di xare Mu'tata. Xare Mu'tata nag xare bu tiis la, ndax ñett ñu cher ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen bakkan daf ci rot. Mu di xare bu nga xam ne dafa dox diggante nasar, diggante romain yi ak jullit ñi. Sabab bi nag moo di ne leeruk lislaam dafa commencé woon di dox, di tasaaroo ci presqu'île arabe bi, te réew mi ñuy tuddee Cham nekkoon réew mu sori lool ci réewu arab yi. Amoon na ay giir ci arab yi, te moo di xasasina yi. Ñoom dañ doon liggéey ak romain yi, ndax dañu nekkoon ci suufu kilifteefu romain yi. Yàlla dogal arab yooyu am nañu ci gëm ba doyloo lislaam mu di seen diine. Am na itam ci jullit ñi ñi nga xam ne ay arab lañu nekk Màkka wala Medina, am na ñuy jóge ci gox yooyu di tukki di dem Sham. Loolu taxoon na lislaam di dugg ci romain yi ndànk-ndànk di fa yaatu. Wante jullit ñu néew ñooñu nga xamante ni ñoo nekkoon Sham dañu néewoon, bari wuñu woon, te itam nasaraan yi ñoo yilifoon gox boobu di Sham. Loolu taxoon jullit ña fa nekkoon, bu ñu leen ràññee rek dañ leen di rey. Looloo taxoon nag romain yi di rey ñi jotoon a tuub doyloo diine lislaam. Loolu taxoon na itam jullit ñu bari ci gox boobu daan nëbb seenug ngëm. Daan nga gëm wante danga ko daan nëbb, ndax boo feeñalee sa ngëm rek ñu rey la. Ñu mujj nag di fitnaal saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gox boobu ngir tere leen diine ju bees jooju di diine lislaam. Wax nanu ne loolu moo di sabab bi tax yonent bi takk xare pour mën a aar njaboot googu nga xam ne am na ko ci gox boobu di Sham. Am ñu wax ne déedéet, sabab bi tax yonent bi takk xare moo di ne bi yonent bi di bind lettre yi buur yi, di wan buur yi ne moom ab yonent la, Yàlla ko yónni, dafa bind ab lettre jox ko ku ñuy wax Xaaris ibnu Umayr al Azdi pour mu yóbbul ko buuru Ruum bi, te moo di Hiraql. Nee na ku ñuy wax Shurahbil ibnu Amr al Ghassani moo ko dogale daal di koy rey. Shurahbil moomu nag gouverneur la woon ci buuru Romain yi, moom moo daal di jàpp ndaw loolu yonent bi yónni woon, mu di Xaaris ibnu Umayr al Asdi, mu daal di koy rey, daal di dog baat ba. Wax nanu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ndaw yi nga xam ne yebaloon na leen ci buur yi, kooku rek leen ci rey, mu di Xaaris ibnu Umayr al Asdi, moom dong leen ci rey. Ki ko rey moo di Shurahbil ibnu Amr al Ghassani. Te kat moom mi ko rey, tabarakallahu, arab la, Waaw, arab la, mbokkam la, tabarakallahu, ngir rek noonu gu mu noonu diine lislaam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ni xabaar bi yegsi na ci moom, dégg na ne rey nanu Xaaris ibnu Umayr al Asdi, yonent bi daal di mer, mer gu tar. Ci la takkee nag xare boobu, daal di dëkkmal nag romain yi war a xareek ñoom. Lu tax? Dalika li annahum fatanu almuminina bi qatli baadihim, fa kaana dalika irhaban liman yadxulu fi lislaam. Ñu ne loolu dañ ko def pour rek terroriser ñi nga xamante ni ñu ngi dugg ci diine l'islam, pour ñu ragal deltu gannaaw. Wante teewul woon, tabarakallahu, ñu bari ci, tabarakallahu, waa Sham ñu ngi dugg ci diine l'islam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bëgg a fay fitna boobu, bëgg ñu am sécurité ci seen réew. Looloo tax mu takk, tabarakalla, xare jëm foofu di Sham pour nam ma xare ji ak romain yi, te boobu romain yi ñoo nekkoon grande puissance. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël ñetti généraux, kenn ku ne mu ñaanal la Yàlla, jox la drapeau bi, ne su diw daanoo na diw jël, su kooka daanoo na diw jël, su kooka daanoo. Yéen jullit ñi nag ngeen seet ku leen doy ngeen tànn ko. Wa jacala al amira ala hadihi al bi'tha Zayd bna Xaritha, fa in qutila Zayd kaana al amiru Jacfar bnu Abi Talib, fa in qutila Jacfar kaana al amiru Abdullah bnu Rawaxa. Waaw, fa in qutila fal yartad al muslimun rajulan yakunu amiran alayhim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la leen wax, leen daal tànn naa Zayd ibnu Xarisa, su fekkee rey nanu ko na ngeen jiital Jaafar ibnu Abi Talib, su fekkee rey nanu ko na ngeen jiital Abdullah ibnu Rawaxa. Zayd ibnu Xarisa mooy kan ci yonent bi? Mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko bëggoon, ndax soxnaam soosu ñuy wax Xadija moo ko ko joxoon addiya. Moom Zayd ibnul Xarisa, ay mbokkam ñëw nañu di ko jël si, ndax cosaanam dug njaam. Yonent bi ne ko: bu la neexee nga ànd ak say mbokk, duma leen topp dara, bu la neexee itam nga toog ak man. Mu ne: man daal tànn naa toog ak yow. Moo doon xale bi nga xam ne moo nekkoon ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan taqoog moom saa su ne. Yonent bi bëggoon ko ba ñu ko daan wooyee soppe yonent bi, moom Zayd ibnu Xaritha. Kon kii yonent bi jiital ci xare bi ku cher ci moom la. Moom la mayoon jigéen ju baax ju ñuy wax Zeynabu bintu Jahsh, di doomu bàjjanam, bokk ci giir Quraysh, di deretu tabarkàlla Quraysh piir. Moom Zeynabu bintu Jahsh doon jigéen ju tedd. Sayyidatuna Aïcha seede ci moom ay seede yu wér. Yàlla weddi sëy ba, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soog a denc, ndax Yàlla boobu la mu ci namoon moo di dàq ak doomoo ci lislaam, ndax boobu arab yi dañu gëmoon ak doomoo. Kon Zayd ibnu Xaritha mi ku cheroon la ci yonent bi, moo jur ku ñuy wax Usaama. Usaama itam taxaw taxawaayu sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bëgg ko mbëggeel gu jéggi dayo. Kon yonent bi, soo dee xool xare yi, ñaare ku mu jiital rek am na lu tax mu jiital la, wante nag daawul jiital njabootu jàmbur yi di bàyyi njabootu boppam. Xare yi daf ci daan jiital njabootu boppam. Ñaareelu général bi moom la ñuy wax Jaafar ibnu Abi Talib. Jaafar mbokk la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax rakkam la, ndax Abu Talib ak Abdullahi Mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Kon yonent bi jiital na koo xam ne deretam la, rakk ju sës ci moom rëkk. Abdullah ibnu Rawaxa bokkoon na ci, bu fekkente ne tabarakallahu wax ji amul benn ñàkk teggin, mën nañu wax ne géwalu yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Daan na ko tagg tagg yu jéggi dayoo ndax poète la woon moom.